Ah, tey dama am sentiment de fierté bu mag a mag a mag a mag. Foogoon naa ni sax du ma mën a wax, parce que ñun dañu nekk ay jeunes, nekk ci réew mi. Kenn utaluñu métier, ñun ñoo utal suñu bopp métier, muy mbër. Mbër, kenn du fekk mbër ci biir kër dem inscrire ko ci benn écurie di ko fayal weer mu fay jàng bëre. Donc ñun ñoo def suñu bopp métier bi ñu am, ñoo ko utal suñu bopp. Ñëw fekk fi làmb, fekk fi suñuy mag yu fekk fi suñuy mag ak suñuy papa ak suñuy kilifa yu mag yi nekkoon ci làmb di ko doxal ba ñun ñu judd ci réew mi. Ñu ci bari si ñun amuñu chance su def école jàng, ba tey ñu ñuy woowee des analphabètes. Tey entité boobu ci société bi, ñoom la ñu gën a seetaan, mooy ñi nga xam ne tey amuñu benn formation wala amuñu chance su dem école. Te Sénégal dafa yaatu ni ko Yàlla bindee, dafa nekk dëkk boo xam ne ñëpp mënuñu am chance su dem école. Ñii dañuy jàng daara, ñii dañuy jàng école. Mais tey boo xoolee suñu société bi tey, ñi nga xam ne ñoo génn ci école yi rek la ñu gën a privilégié, parce que ñoom la ñu am ay mécanismes yoo xam ne tey bu ñu génnee ci école yi mën nañ fa dem. Ñun nag ñu nekk ay gor, nekk ay jeunes, di daan suñu doole, di dimbali suñuy waajur ci làmb. Bu ñu xëyee fajar, ñu ngi ci diini, ñu ngi ci saali, dañuy dem mbapat bëri ba fajar sax du ñu am lu ñu lekk, di ko muñ. Teewul sàcc ñu, fenn ñu, agressé wuñu. Tey Bamba wax na ko sànq, du ñëpp mën a doon Balla Gaye, du ñëpp mën a doon Modou Lo. Yàlla dina am 100 personnes yoo gis, dina am ñeent wala juróom yu mu ci génne. Mais ña ca des, lan la leen promettre ci seen société? Dara. Ba tax na tey damay wax ci Bamba, dama ne Bamba, état warul sax xaar ñu koy interpeller ci lii. Dañoo war a jóg defar ay bâtiment yoo xam ne, ay immeuble yoo xam ne ay centre de formation lay doon, ak ay diplôme d'état, ak ay accompagnement, nga xam ne bu ñu génnee foofu tey dañ leen di insérer le plus rapidement possible. Tey Bamba mérité na ñu jox ko terrain bu rëy, tabaxal ko ko, boole ko ay techniciens ak ay accompagnement muy former jeunes yi. Parce que tey koo xam ne da nga demoon immigré, di liggéey, di am sa salaire, di dimbali sa bopp, di dimbali say waajur, nga ne fa ñukk loolu yépp, la nga am at la nga amul lépp nga boole ñëw di dimbali say jeunes dëkk. Tey lii la ñuy wax patriote. Bu ñuy wax moo patriote, mooy li Bamba di def nii. Lii mooy patriotisme. Man def naa carrière 25 ans, bëri naa, bëri naa ku nekk ci làmb, mais dama bàyyi bëre prématurément, mooy bàyyi bëre boo xam ne yaakaaruma ko woon, xaaruma ko. Ba ma ci pare, ma ne man lan laa war a def, ban utilité, j'aime bien me sentir utile, ban utilité laa mën a am ci société bi? Jël naa suma xaalis 5 millions dem tëggi làmb. Ñi ñëpp fekkee nañ ko. Ma gis ni tëgg làmb bi at conditions yi at làmb bii ma jógee, lii du man. Ma toog xalaat ci samay capacité, xool ne man mii kat mën naa def sécurité ndax liggéey naa ko. Bamba tudd na ko léegi. Ba ma demee fi ñuy au niveau du gendarmerie Colobane, ci major Niang, defe naa waaye xam na ko, 500 000 francs laa fay pour def formation. Man 8 mois laa def formation, génn at suma diplôme ak suma carte professionnelle. Ñu boole maat ay VIP pour ma war dem leen liggéeyal. Man leen man du ma nekk ci société bi, fréquenter jeunes yi, fréquenter écurie yi, xam li nit ñi di dund, di dem di liggéey feneen pour tal suma bopp. Damay créer sama société, di dimbali samay jeunes quartier ak jeunes yi nga xam ne tey ñoo nekk ci écurie yi. Mënuñu doon Balla Gaye, mënuñu doon Bombardier, mënuñu doon Modou Lo, te ñoom ñooy jàppale champion yi nekk ci écurie yi, te ñu paree après dañu leen di fàtte. Ma commencé ci loolu, taxawal sama société. Yàlla mi ngi ma ciy dimbali. Tey defe naa ñu bëri fii si ñoom Xamante nañu ci terrain bi. Ba tax na tey yéen chance bi ngeen am, am ku leen di encadrer, di leen defal formation te du ngeen ci fay dërëm, ëllëg ngeen am ci liggéey. Donc da ngeen di sant Yàlla ba pare gërëm Bamba. Parce que tey fii Sénégal, ñi fi yor école de formation ñëpp, ñi fi gën a tuuti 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 tuuti, boo fa demee 100 000 francs ngay fay, te ñooñu seen carte, ils sont pas reconnus par l'État. Tey Bamba, état daf la war a kattanal. Kattanal mooy lan? Mooy yokk sa doole, yokk sa capacité, ba pare ànd ak yow di la accompagner, mooy jox ay jël ay diplômes yi nga xam ne tey c'est reconnu par l'État, di la ko jox, ñi ngay former nga leen koy jox. Tey établissement état bu ñu dem taxaw, ñu mën leen liggéey, parce que diplôme yi ñu yor, c'est reconnu par l'État. Benn ci loolu. Ñaar, président Macky Sall, ku ne bëggul làmb da lay nax. Xëy na kay ñi ko wër ñoo liggéeyul lu jëm ci làmb, parce que bu ñu fàttalikoo grand élage, am na benn moment woon nañ fi écurie yi yëpp, dajale leen fii ci stade Léopold Sédar Senghor, signaloo leen ay convention, mooy le truc de Prodac, mooy jël écurie yëpp yóbbu leen. Yóbbu nañ ñu fi kër Momar Sarr, yóbbu nañ ñu fi kër Samba Kane. Journaliste yi, yéen a ngi nii, yéen a ngi fekkee ngeen ko. War ñu fi ay terrain, ay hectares yi hectares yi hectares. Ñu ne woon écurie bu nekk dañ lay jox 4 hectares, yàgg sa waa écurie, boole la ak ay techniciens, ñu jàngal leen ni ngeen di bayee, jox leen ay semences. Tey écurie bu nekk nekk fa am terrain d'entraînement am ci biir di bay. Li ñu bay, état bi moo koy jënd. Tey ñu nekkoon ci loolu, 22 milliards génn ci. 22 milliards yooyu may wax ak yow, ba fii may wax ak yow, kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu jaar. Te tey, te loolu c'était destiné pour les jeunes lutteurs. Kon président Macky Sall am na yéene pour dimbale jeunes u dëkkam. Tey ñi muy fi muy fi alal jooju di jaar wala fu loolu di jaar moo dul accès ci jeunes yi. Ba tax na tey Bamba, man de Balla Diouf, lépp lu Bamba dugg bés ni ki tey at fils maa ngi ci, parce que ñii li ñuy def xaaruñu ci état, xaaruñu ci kenn, Yàlla rek lañ ciy seet, te ñu ngi liggéey pour Sénégal. Merci beaucoup.
Dama gis Bamba dafa am équipe dynamique, parce que Sénégal dafa bari ñoo xam ni dañuy wax, mais bu ñu demee ci pratique bi du ñu pratiquer, mais tel n'est pas leur cas. Non, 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 tel n'est pas leur cas. Muy grand Ibrahima Mbaye, lii ñoom ñëpp bu ma limee damay juum. Bëgg fàllu man ma ñëw nu xajal ma, ndeysaan, bëgg ma te Yàlla rek tax. Man tamit bi ma gisee Bamba premier jour bi ma ko tafaatin indilee, ma xool ko, sama yaram di daw. Ma xool ci moom jeune boo xam ni Bamba dafa bëgg def loo xam ni sax gars yi comprendre guñ ko. Non, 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 comprendre guñ ko. Li nga xam ni nag noo ko mun a accompagner en ce moment mooy yéen ñi lutteurs yi, parce que Bamba, il est là pour la jeunesse. Yéen yaa leen ko mun a accompagner. Te man li ma gëm, Bamba Yàlla moo koy dimbali. Man du ma wax président de la République, parce que Seydina Mohamed moom Yàlla moo koy dimbali, dina ko dimbali, parce que ñi mu àndal baax nañu. May dellu di gërëm aussi Matar, mooy seen formateur, parce que temps yële Bamba dafa ñëw, ndeysaan, ni waxtaan, mun ma: "Grand frère, damay war a dem def benn formation à Diourbel." Mu ni ma 10 litres. Ma ne ko: "Bamba, 10 tuuti na de, ah, dëkk bu mel ni dëkku Sëñ Touba." Mu ni ma: "Grand, tuuti na, mais nan ko jàpp foofu rek, parce que Matar daf ma defal teraanga yoo xam ni grand ruus naa di ko ñaanaat." Ma ne ko: "Bamba, jox ma numéro Matar." Ndeysaan mu envoyé ma ko, ma woo Matar. Matar, ma ne ko: "Matar, na nga def?" Mu ne ma: "Waaw, kookan la?" Ma ne ko: "Man la grand Thione, xaritu Bamba." Ma ne ko: "Man de dama doon waxtaan ak Bamba, mu ni ma dafa rus ñëw pour nga yokkaat yeneen cinq ngir Yàlla." Mu ni ma: "Grand, def naa ko ngir jëmmi Serigne Touba." Moo tax j'ai tenu à le remercier. Mais li si des, Yàlla na barke. Man ñaanal naa ko sama xol, te man gëm naa ni am naa yaqin Yàlla dina ko suturaal.
Vraiment, macha Allah, macha Allah la ñuy wax. Yaram yi daw nañu ndax yow tamit Ndiaga Diarra.